TDR établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman.
Aca, mi ngi noonu, grand combat de la soirée, Feugeula bu Ngor, Alioune Seye Junior. Sama doomu ndey ngi noonu, borom Bantamba TV. Loo filmewul baaxul. Doomu ndey Prince Alioune Seye Junior mi ngi noonu taxaw ak coach bi di Arona Sall. Mi ngi koy jox mu naan, day galandeku. Muy combat bu nga xamante ni bii dañ naan l'expérience face à la jeunesse, diggante mag la ak xale, waaye mag bi taxul demee noonu. Feugeula bu Ngor ñëw na ba fi Alioune Seye Junior taxawoon ci bu tànk yi, sànni na ko ci biti. Alioune Seye Junior ci benn tànkam tamit def ko moom ni mu def. Ñu ngi noonu ñoom ñaar, Feugeula bu Ngor, Alioune Seye Junior. Arbitre baa ngi leen di xool ndax xam nii nañ wala nii nañu. Alioune Seye Junior moo ñu woon ginnaaw. Xoolal Feugeula bu Ngor, mbooloo moom indi. Waa Yoff la, Ngor, Wakam, Almadi Trawo, seen doom a ngi noonu. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Li lamb nangu, li lamb bañ. Sifle moo leen di boole, sifle moo leen di tàqale. Amul door ci loos.
Moo war a bëre bu Général Malika ak xale yi ci topp ay jóg la ñu woon ci ndam jox ko wala bàyyi ko moom nag mooy seen grand frère am ci lu mu jógee am lu koy xaar lan la war a indiwaat moom Alioune Seye Junior. Dégg nañ saako ñoom ñaar, distance 90 centimètres. Loolu boobu dig ñoom ñaar pour ko jógagul soomu dalagul. Lu mu neex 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 suñ ko fàttee tey le 29 décembre, sama xarit ak sama doom tey sama xarit muy Amboro Pikine waaye mooy anniversaire am di ko souhaité dund lu bëree bëri. Arbitre woo na ci biir géew bi, arbitre nee na ngeen ñëw ci biir géew bi, fii la lamb ji di xewee. Ay xaar tuuti kooku mooy Talla Diop bu benn baraak nee naa la mbokk ndey ba xam nga Alioune Seye Junior daa bu ko fekk am ko teg wala saa buy bëree ndeysaan day bàyyi léppam ñëw ànd ak moom di ko doole di ko jàppale. Muy combat bu intense. Nga laa ngi dox ci kawam ndànk ndànk ay bokk ndeysaan tey bu lamb jàppante jël day am ndax ay bërekat lañ waaye Alioune Seye Junior parfois takaay bi bariwul. Benn buum la rango ak benn lamb tàkk ci kaw ko ma waaye sax na benn lamb tàkkee dégagement la ndeysaan. Gis nañ cumukaay bi, cumukaay Alioune Seye Junior turandoo baa ngi taxaw di Alioune Seye 2 ñoom Pathé ñoom toog fële si écurie Waalo ñëpp a ngi taxaw ndeysaan. Ñoom toog village Boy Pire poussé vers la victoire. Alioune Seye Junior ah door na mu génn mu génn saako yi ci lamb la bokk gëdd na ko mu génn saako yi. Ndeysaan Alioune Seye Junior avertissement benn waaye nag ci lamb la bokk ndeysaan. Yëppal seen doomay bëre mi ngi noonu moom Alioune Seye Junior. Amee Feugeula mi ngi dox ci kawam. Feugeula li mu bëgg mooy jàppante ak moom waaye Alioune Seye Junior daa mel tey dégg na ay conseil ndax lépp lu koy wax mooy teel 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 boo teeyee mbër mënu la si mu topp adversaire bi waaye tey gis nañ mu def daam dañu yàkkamti mun na jëriñu combat bi ndeysaan. Ana fan ma naar doomu Alioune Seye Junior la suma ko ndeysaan mais xool ba toogul taxawul ndeysaan. Ba tey ñoom ñaar ñu ngi leetoo kala koy am kala koy am Alioune Seye Junior Feugeula mi lay inspiré. Feugeula même na, Feugeula même na, daa bëgg a dem. Feugeula door na. Feugeula, Alioune Seye Junior, combat bi léegi revanche la.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industrial Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.